Ak jikko yu rafet ak yar ak muñ. War na nekk tey waar ak bind bu bees la ci ñun. Ñun ñëpp war nañu delloo suñu xel ci Yàlla te xam ne lu fi waay nekk war nga fa jéem di def lu baax, ndax soo fi jógee ëllëg nga am taxawaay bu rafet. Ñun ñëpp war nañu delloo suñu xel ci Yàlla te xam ne lu fi waay nekk war nga fa jéem di def lu baax, ndax soo fi jógee ëllëg nga am taxawaay bu rafet. Bu ko deful it fi leen nga jëm amul tekki. Ayna man saadu wa shaadu wa banaw halaka alkullu falam tughni alxulal. Ayna aadun, ayna firawnu wa man malaka al arda wa walla wa azal. Ñooñu ñëpp dañ daan fol ak di folle, dem nañu tey. Lamine a ngi nii. Dégg na président ci lu nekk, ana mu tey? Ayna huwa?
68 la ñu ne.
Jubóo leen ak seeni mbokk te doole ji leen Yàlla dénk ngeen di ci def lu baax. Bu leen ko xeex, doole du xeex. Doole des te yërëm, waxatuma la ak doole Yàlla. Te man zalama ibadallahi kaana allahu xasmahu yawma alqiyamati. Lamine a ngi nii, génn na këram tey. Junni yaag sees ba mu daan toog ak jóg adduna yëpp di dégloog jeex na. Dara amatul tey lu dul 40 Ixlaas ak benn ak di ko yaakaaral njéggal ci Yàlla, di ko ñaanal. Góorgóorlu leen, adduna du kër, adduna du kër, adduna du kër. Teranga yi leen Yàlla jox, bu leen ko walbati ko def ko gannaay di ko xeexe seeni morom. Waxatuma la fekk sa mbokkum jullit ngay dal ci kawam pour doole buñ la dénk, te mu war ne ëllëg dees di rocc ci doole ji ni ki Lamine nga ñëw tëdd fi dootoo man dara, say bokk duñ la waxal lu baax, dara jaru. Déglu leen tuuti, man waxuma politique, waxuma pour ñu applaudir. Dama leen di wax ne man mi wax ak yéen ñi déglu, nañ fab loolu def ko suñu kanam. Xam ne bés bi kenn ku nekk mi ngi la nekk te xam loolu ngay dikke. Lan la ñu xam ci biir Lamine fi mu nekk léegi?
Kenn xamul.
Ku ci xam dara?
Kenn.
Ña yaakaar ak njort rek ngeen am ci moom.
Billaay wallaay.
Ci kan la ñu yaakaar ak di jort? Allahu subhanahu wa taala. Mi nga xam ne lépp dana dem sa bés. Kullu nafsin zaiqatul mawti.
Bakkan bu ñam dund di nga mos dund dee.
Mi ngi leen jënd.
Macha Allah, sunu maam Abdou Aziz Sy Dabakh. Tey nag dama waxoon ne damay ñëw pour wax ak sénégalais yi ñu nekk ci réew mi ak ñu nekk ci diaspora bi. Man nag di Diagne Solution Médina, bokk ci membre Kulikot pour jàppale le sunu camarade muy Cheikh Omar Diagne. Démb nag ñu am lu ñu métti parce que dañoo def marche. Marche bi ñu def, man jàpp naa ne ak ci li ñu wax mooy ci article 8 bu Conseil constitutionnel, bu dee juumuma, may na droit à la marche. Ñu ne la marche est un droit constitutionnel. Comme Macky nu mu nekkee kilifa, nu mu tuddati, assemblée, lu constitution bi nangu ak leneen ak leneen. Lu tax marche nekk droit? Démb ñu def benn mobilisation boo xam ne ci police ñu taxaw ci Sénégal, ci Dakar yépp, ñu ne waruñ marche. Comme marche droit la, te li ñu déployé buñ ko organiser woon, man jàpp naa ne mun nañ dem manifester ba fi ñu war a yem ñu arrêté fa. Bu ñu yàqee nag tooñ, bu ñu defee lu ñu warute def tooñ, mais marche droit la. Comme droit la, constitution bee ko may, mais bàyyi leen ñu marche, nga encadré leen. Li nga déployé doo ko déployé, te li métti ci xol yi dina génn, parce que mënoo jiite nag réew nga ne kenn du am lu la métti. Moom Macky moom nee na moom du gis lu ko métti, du gis morceau bu xonk. Waa lu tax? Te morceau yu xonk yooyu ñoo la doon jàppale, parce que fi nga nekk bu duloon ñoom doo fa toog. Mais au moins sunu maam Ablaye Wade daan na bàyyi nit li la métti, mu ne la lan moo la métti. Bu ngeen gisee lu leen métti sax, bu may ñëw takk leen morceau yu xonk pour ma xam lan moo leen métti. Loolu moo lay dimbale. Mais bugguma gis lu xonk, ndax lan? Dañ la yaakaaroon teg la fi, bu yaakaar ba tasee tamit du tere li métti nit ñi dinañ la ko wax. Moo tax li ñu gis démb ci sunu police bi, ñu ngi leen di dellowaat xel tuuti. Da baax li mu wax leer na, sunu maam jóge na fi bu yàgg, mais lu baaxam lu ter lu baaxam toujours la ñuy nettali. Foofu xamoon na ne bés dina jot dina dugg ci biir suuf, te dugg na tey ci biir suuf, mais lu baaxam ba léegi mu ngi koy fekk si. Te yéen it manet ñeneen ñëpp dinañ dem ci biir suuf. Nañu bàyyi xel bés boobu, te bés bu jara bàyyi xel la.
Cheikh Omar Diagne li muy xeex, ñëpp xam nañ ne du xeexu bu yomb de. Lu jëm ci franc-maçonnerie, lu jëm ci góor jigéen ci àdduna bii nga xam ne ñoom nee na ñoo yor doole ci ñoom, ñoo téye àdduna. Dañuy nax seen bopp. Àdduna kenn yorewu ko, Yàlla moo ko yor. Waaye jël jëlaal wal ikram yi moo yor doole. Doole jooju ku ko weddi, 2 ans ci ginnaaw, lu ñu fekkee la, lu ñu gis, amul feebar bu fi amoon ba tey ji ni kan moo ci mën a wax ne feebar boobu na am na garab gu koy faj? Kenn. Àdduna yëpp taxaw, Amérique bu gënoon danse, gën a njaxlaf taxaw, dëkk yi nga xam ne ñoo gënoon am rythme yëpp dal. Baay nuyu doom, doom du nuyu baay, jëkkër du nuyu jabar, ñépp ku nekk ragal, ñii di soli masque lu nekk. Pourtant ñoom seen doole jooju fu ñu ko tegoon? Lu tax génnewuñu woon seen doole? Moo tax doole yoruñ ko, Yàlla rek a yor doole. Dañuy formaté nag suñu xol yi, suñu xel yi depuis bu yàgg. Ñii yor doole, ñii ñoo yor àdduna, nangam nangam. Li ñu bëgg, mënuñu def lu Yàlla antuwul. Te Yàlla li mu bëgg loolo yam, li mu namm loolo yam. Moo tax nañu delluwaat suñu bopp ci ragal Yàlla. Te le foi dafa am solo ci nit. Ngëm-ngëm lu am solo la. Métti na nag, yombul. Te man Cheikh Omar Diagne loolu laa jàpp ne ci loolu la doon xeex, mooy foi. Dafa gëm rek, parce que li mu dugg ñëpp xam nañ ne du lu yomb, mais dafa gëmoon Yàlla, am le foi. Le foi gis naa ci man ci sama njàngat muy sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba. Lan moo tax bi muy julli ci géej gi, tubaab bi ne ko bul julli ci gaal gi, parce que boo jullee ci bateau bi di nga ñu tooñ, te boo julli di nga tooñ suñu borom. Mu jàpp teg sajaadaam, li xam ne allahu akbar, sëgg siggi jëbi takk suuf. Lu tax loolu? Lan moo ko waral? Parce que dafa gëmoon ne géej gi Yàllaa ko moom, ndox mi Yàllaa ko moom, jën yi Yàllaa ko moom, suuf si Yàllaa ko moom. Comme géej gi Yàllaa ko moom, suuf si Yàllaa ko moom, te mu xam ne fu Yàlla nekk, lu dul Yàlla neen la. Mu jàpp julli, gëm bi mu gëm siggee jëmam takk suuf, parce que looloo nekkoon ci moom, le foi. Dafa gëmoon ne Yàlla rek ay Yàlla, bu ci waree des da ciy des, mais foi bi mu am looloo tax Yàlla génnee ko ci. Te foi lu am solo la, lu am solo la ci àdduna. Ku amul foi bu yebu nga son. Te man gëm naa ne Sénégal bii li coow li di bëri, gëm nañ Yàlla mais wóoluwuñ Yàlla. Billaay wallaay, barke sëñ Babacar mi ma yaakaar, gëm nañ Yàlla mais wóoluwuñ Yàlla. Parce que boo ne ñeneen a am doole, fàtte sunu borom, mooy kon gëmoo Yàlla wala gëm Yàlla bi des na. Am na lu leen Yàlla may, kenn du ko weddi, mais nag doole moom Yàllaa ko yor. Nañu delloo sunu bopp ci Yàlla, xam ne lu dul Yàlla neen na. Nañu delloowaat ragal Yàlla, gëm Yàlla, fonk sunu bopp, xam ne li ñu am ñàkkuñu dara ñun waa Sénégal. Te man jàpp naa ne Sénégal gii nii am na ñoo xam ne bu xare Badar ñëwoon du ñu dem. Man loolu laa gëm. Waxuma nag danaa dem, dama ne am na ñoo xam ne bu xare Badar ñëwoon du ñu dem. Xam nga lu tax du ñu dem? Ñu ne 313 la woon, ñoo xeex ak 1000, gañe 1000 yi. Lan moo tax? Bu dee doole ñee leen ëpp doole, bu dee moyen ñee leen ëpp moyen. Lu taxoon? Parce que dañoo yoroon foi. Ñoom dañoo jàppoon ne ku ci dee rek àddina nga gëm. Foi boobu, gëm-gëm boobu, loolu moo tax ñu xeex ci xeex bi. Moo tax foi lu am solo la ci àdduna, ci nit. Moo tax nañu delloowaat sunu mbokk nag policiers yi, ñu ngi leen di ñaan ànd leen ak sérénité. Ni ngeen meloon ba ñuy wax police bi nga xam ne wala gendarmerie bi gën a ëpp njëriñ ci Afrique mooy yéen. Ñu ne yéen ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ku ci amul papay police, am nga nijaayu policier, wala am nga doomu policier, wala am nga jarbatu policier, wala am nga nangam ak nangam. Ana Fodé Ndiaye? Xaw ma Fodé Ndaw, xaw ma Fodé Ndiayati sax. Gars yi fàtte nañ ko. Ndax lan? Ana sunu invalide yii, ñi nga xam ne ñoo doon dem guerre yeeg yooyu, ñi ñàkk tànk, ñi ñàkk loxo, ñi ñàkk nangam. Temps yee ñu ngi fi génne di marche, te li leen dal mun na leen dal yéen it. Moo tax delloowaat leen seen bopp, def leen seen liggéey, kenn du ko weddi. Man de laa wax, seen liggéey seen liggéey la, mais lépp ànd leen ci sérénité, moytu, parce que nag ëllëg du añ mais du reer, mais lu jar a sédd la. Te ñun ak yéen ñoo bokk. Tey nga dóor sa doom wala nga dóor sa frère wala nangam, suba nga dajeeg moom mu doon sa mbokk bu jege, Fekk baayam wala nangam nga toroxal ko wala kii ko, loolu rafetul. Moo tax bu ñu leen santee, waxuma leen bu leen def lu ngeen sant de, mais nag seen liggéey la. Mais nag jàngal nañ leen ni ngeen mën a maîtriser nit te du ngeen ko gaañ te du ngeen ko sonal. Man jàpp naa loolu. Kon fexe leen def loolu, dañ leen koy ñaan ngeen dellawaat seen bopp. Bu leen topp ñii, parce que ñoom dañ fi jóge. Li maam Dabaax wax na léegi leer na, mu neex leen dañ fi jóge, mu naqari leen ñu fi jóge, te leneen fi dese du bariwul. Kon lu ko fi jar? Moo tax nañ leen di delluwaat suñu bopp, ragal Yàlla ak topp Yàlla. Moo tax ne li ñu gis démb mu métti ñu nag, tey lu ñu teg bët la. Man kenn waxuma, maa ci teg bët ci biir sax, biir kii yi nu mu tuddati, ci biir action yi gis naa ci yoo xam ne ñeewu ma ko wax sax, man ñeewu ma ko wax sax ci réseaux sociaux, parce que si dafa métti ci xol, dafa métti ci xol. Mais nag du tere nag ñu ngi leen di ñaanaat ngeen ànd ak sérénité. Invalide yee ngi fi, gis nga leen fi ñu mujjee, te dañoo xeexal seen kii. Xam nga ñooñu ñoom dañoo xeexal seen réew. Ñii ñàkk tànk, ñii ñàkk bopp, ñii ñàkk loxo, ñii dee nañ, yàgg nañ nangam. Keroog ñu ngi fi génne di marche. Lu ko xoolal loolu, ñooñu ñi nga xam ne dañoo servir, yéen it da ngeen di servir te da ngeen nekk ci doole, mais du tere nag àndaleen ak seen xalaat. Am na ci nag ñu di ay diñ ñoo xam ne ci biir wax yaa ngi xam ne ñu ngi def sax lu ñu bëggut a def, mais nag encadré leen, teg leen ci yoon, lépp jaar ci yoon. Man daal loolu laa ciy doon ñaan, ngeen gën a ànd ak sérénité. Man duma wax lu ma warut a wax, parce que nag bëgg naa liñ ki ñuy jàppale muy Cheikh Omar Diagne, nitu diine la, doomu diine la, te ku gëm Yàlla la, ku ragal Yàlla la, ku am foi la. Moo tax ñu ñëw ne nañu waxtaan ak yéen ci dal ci xel. Sunu maam Cheikh Omar Bamba, comme li ma ci wax leer na, amutoon sax poos ñu ne ndax lan, parce que gëmutoon alal, moo tax Yàlla may ko tey lim ko may. Bu gëmoon leneen lu dul alal, heure bii kenn waxatu ko. Kon Cheikh Omar Diagne li muy wax, wax na ko, dëgg la, neexul nag. Li muy wax dëgg gu wér péng la, neexul nag. Moo tax sunu maam Cheikh Omar Ba kenn du ko amul loo koy naataable. Ki amul poos mooy gëmutoon dara alal, maanaam diine l'islam. Ñu ne du tëdd sax ci kaw, ci suuf lay tëdd, jël alxuraan bi, kaamil yi teg ci kaw. Ndax lan? Parce que gëmoon na diine, gëmoon na ne bés dina jot ñu dañ ko ci suuf. Ba tey mu am lu kenn amul, ñu koy màggal fu nekk. Sunu maam Maodo, fi gënoon métti muy Faidherbe, mu jël jàkka, jumaa di moins, tabax ko ci wetam. Chaque suba mu ne mu noddu ci kaw, mu leen di déranger, te terewul tey jii ni ñëpp a ngi koy màggal. Sunu maam Baye Niass, sunu maam Limaamu Laay, Njaasaan, Bu Kunta, Laaye ne ñeneen ak ñeneen, loolu yëpp ñu ngi ko doon def. Tey xoolal niñ leen di toppee. Ndax lan loo tax ñu leen di ba topp ba léegi? Parce que dañoo amoon foi, dañoo gëmoon na ne dinañ fi jóge, te loolu gëmoon nañ ne Yàlla rek ay Yàlla. Moo tax Yàlla may leen lim leen may. Moo tax ñu ngi leen di ñaan ngeen gën a delloowaat seen bopp, gën a defaraat seen bopp. Suñu mbokk policiers yi, duñ leen xalab nag, parce que nag lu ñu gis métti nañu, mais du tere dinañ leen waxtaan, conscientiser leen, ngeen gën a delluwaat seen bopp, parce que bu ñu dajee ñun ñëpp benn lañ, te ñun ñëpp ay mbokk lañ. Bu leen kenn jaral ñuy noonoo. Te nit boo koy pousse dina toll foo xam ne ëllëg di nga ko bëgg a téye mu tëla. Te li fi xewoon ñaanatuñ Yàlla mu xew fi, mais nag ñu faites attention, du fi xewaat, du fi xewaat. Na fekk ne nañu ànd ak rafetal ak dal. Mais booy forcer nit ki muus sax, boo koy tëkku wala di ko dal, di ko dal ba mu bës miir bi, mun na dal sa kaw, te bu dalee sa kaw defe naa ne du baax. Moo tax ñu ngi leen di ñaan à la sérénité. Sunu police, sunu gendarmerie, sunu armée, ñëpp a leen naw ci àdduna. Ñu ngi leen di delluwaat nag la ngeen menoon, doonaat leen ko, te moytu yenn taxawaay yi, yenn bavure. Ba démb gis nañ ñu ñu jàpp ci ay rasta di leen di ñoddi, di leen di xëcc ci tali bi. Xam nga ne loolu ñaaw na. Suba nga dem gis ko koo xam ne yaa ko toroxal, loolu dara jaru ko ci. Ana ñi doon toroxal Macky Sall ci 2012? Tey moo yor réew mi. Te am na ñu ko doon toroxal, tey moo yor réew mi. Moo tax ñu ngi leen di ñaan à la sérénité, parce que nag kenn ku nekk ni ngay defee. Man sama gëm-gëm mooy lépp nañ ko dal ci ànd ak yar, ànd ak dal, ànd ak tey. Li ñu am nag muy sunu droit, kenn duñu ko xañ. Marche, c'est un droit constitutionnel. Bu ñu juumut ñu ne ci article 8. Kon nag droit la, ñoo ko moom.
Dañ koy jël, kenn du la ko kii. Li nga moom da nga koy jël. Kon nag nañ ñu encadré, ñu def li ñu war a def, mu jeex, ku nekk delluwaat. Ki li la métti, am nga droit wax ko ne neexuma, lii moom mu métti. Kilifa gi xam ne li ko métti lii la, mu moytu ko, loolu la. Moo tax ñii di wax, am na ñoo xam ne dañ dem, waaye yow Diagne, yow ñëpp xam nañ la ci côté président Ousmane Sonko, nga dugg ci loo xam ne ma ne leen déedéet, yéen kon comprendre leen. Man Ousmane Sonko lu ma koy xeexal, ci lan laa ko doon xeexal? Pour réew mi mu teg ko ci yoon, jubale ko, jël ko teg ko ci yoon, looloo tax ma ko doon xeexal. Waa léegi bu ma koy xeexal ci loolu, kii xeexal diine nga xam ne tey bu ma génnoon àdduna, waa diine ñoo may taxaw, bu ma amee njaboot, doom, waa diine ñoo may ñëw kiyal, tuddal, ak leneen ak leneen ak leneen. Waa ñooñu ma mun naa ko jëndee ba jënd li nga xam ne projet bi nga xam ne fii la mën a yem, Sénégal lay yem, àdduna lay yem, mais li jëm àllaaxira nag kenn du ko liggéey, wala li fii lañ koy liggéey, fii lañ ko war a liggéey pour mu jëm àllaaxira. Li jëm ci diine nag, muy ñoom Cheikh Omar di xeex li nga xam ne yonent bee ko bañ, église bee ko bañ, ak ñeneen ak ñeneen, ñooñu duñ leen xeexal. Kon fi mu nekk du palaasam, ñi fa war a dugg gis nañ leen. Te li mu wax dara da cee kenn mësul dégg. Man laa wax, dégguma Cheikh Omar Diagne mu ne Djibril War góor jigéen la, dégguma ko. Dafa ne bokk na ci liste LGBT yi, bokk na ci liste bi nga xam ne ñi nga xam ne dañuy défendre góor jigéen. Loolu waxul la ne bokk nga ci, dafa la ne bokk nga ci liste ba. Liste ba nag taxul ne moom nga. Kon ci man loolu dara nekk ci. Mu ne mbaam bu tudd Waar, yow doo mbaam, doo leneen, loo ko ci, loo ko jëlee. Xam nga moo tax nit ñi bu ñuy def wala bu ñuy wax nañu ànd ak sunu dal. Li nga wax wala li mu wax, jël ko, mais nag bul jël sa bopp bëgg ko moomale wala di am leneen lu nekk sa ginnaaw. Te lii ngeen di dund nii, li yàggul de, lii day jeex de. Barke sëñ Babacar Sy, day jeex tey yàggul. Moo tax rafet leen la nañ ko. Alal bu li muy bëree bëri, billaahi wallaahi, doo dugg mukk ci biir suuf. Waxal li ngay wax, doo ko mukk mukk bàyyi ci biir suuf. Li ngay wax di nga ko waxaat. Moo tax nañu fàttali ko suñu bésu ci biir bàmmeel. Dafa am, dinaa ko wax après peut-être ma coupé. Dafa am sunu benn maam, daf ñu ne woo, daf ma mos expliquer, mu ne Jaañ, dafa am benn góor, ñaari xisa la nag. Benn góor goo xam ne dafa ragal Yàlla. Ñu ne mu yor benn mbaam, mbaam mi dafa am gaaf, ku mu yunnu nga dee, ku mu nanguwul ku ko liggéeyloo, nangul ku ko war, nangul def dara, mu sonn lool. Mu jël mbaam mi ne dafa dem di ko jaay ji. Bi mu demee di ko jaay ji, ñooñu ne ko: "Yow, sa mbaam mi dafa, nu mu tuddati, dafa ay gaaf." Mu ne leen: "Waa, dama koy jaay." Ku ñëw di bëgg a jënd si rek, mu ne la, ku ñëw ba bëgg a fay, mu ne 15 000 de. Ku ñëw ba bëgg a fay rek, mu ne la kii, nu mu tuddati, mu bëgg a fay rek, moom mu jóg. Bu ñëwee ba ci law bi ne ko: "Mais yow, sama mbaam mi ngeen ma jaay la dafa feebar." Gaa yi ne ko: "Yow, lu si sa yoon? Yow da nga joxe mbaam mi pour ñu jaay la ko, taxaw rek ñu jaay ko, jox la sa 15 000." Mu ne: "Déedéet, man damaa gëm Yàlla. Mbaam mi dafa ay gaaf, ku ko liggéeyloo du ko nangu, nanguwul xont, nanguwul dara. Mbaam mi dafa nekk lu bon, mais du teree nag ki ma koy jaay dinaa ko wax, bu ko jëndee ci noonu na nga xam ne man wax naa li ma war a wax." Xoolal ku gëm Yàlla noonu, te dafa xiif de. Ay njabootam toog ay weeri weer munuñ lekk, munuñ naan, pour wane ci coono yi muy dund, mais terewul mu ngi ànd ak gëm Yàlla. Ñu ne mu dem ba timis, muy ñibbi, ñetti benn 4x4 gaare, ñetti nit nekk ci. Ñetti nit ñooñu biñ ñëwee ne ñu dañoo soxla mbaam. Lawbe yi ne ko: "Ah, am na benn waaju fi jaaroon de, moom da nee woon day jaay mbaam, mais kooku moom jarul nga ci dem di jëndi mbaam, kooku moom mbaamam moom jarul jënd, parce que boo demee dina la wax lu ko." Ñooñu ne ko: "Waa, wool ñu ko rek." Ñu dabi paa bi. Bi ñu wooyee paa bi ñëw, paa bi ne ko, mu ne ko mbaam mi nag, paa bi ne ko: "Effectivement day jaay, mais ne dinaa la wax li nekk ci mbaam mi. Mbaam mi dafa ay gaaf, gémmiñ gi dafa ñuul, ku feebar ci kër gi bu la yundoo nga dee, nu mu tuddati, nangul ku ko liggéeyloo, nangul, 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 affaire yi bëri." Ñooñu ne ko: "Waa, baax na, ñu soxla nañ mbaam mi. Ñaata nga ko jaay?" Mu ne 15 000. Ñooñu yëkkati 15 000 jox ko. Gis nga ci gëm Yàlla, ñooñu yëkkati 15 000 jox ko. Mu dem bay dem, ñooñu woowaat ko ne ko: "Yow, dañ bëggoon ñu ànd ak yow, parce que dañu war a rey mbaam mi, te dañ ne ñun ñett ñii dañu war a jël boppu mbaam mi suul ko, kenn ku nekk seetal 1 million nga jox ko kenn ku gën a ragal Yàlla, pour maanaam comme ñun ay sàcc lañ, mais dañ ñu ne Foog nga seet ku ragal Yàlla nga sarax ko 1 million, mais boppu mbaam mi moom ngay suul. Kenn ku nekk ci ñoom yëkkati 1 million jox ko. Loolu du 3 millions 15 mille. Ci gëm Yàllaam muy métti trop, mais Yàlla ñëw na. Ñu am beneen waay joo xam ne dafa ne ay njabootam, mu déglu ko ci sunu ustaas Alioune Sall, mu ne dafa leen ne comme man dama ragal Yàlla, dama bëgg première guddi ci biir bàmmeel ngeen jël, nu mu tuddati, kenn ngeen fay ko alal bu bëri mu fanaanal ma ci biir bàmmeel. Ñu seet seet, gisuñ ko ko ci war a fanaan. Benn waay mu ne mu yor jaasi, yor buum, yor mbaam. Xam nga ko sonn la. Mu ñëw ne leen ne: "Ah, ndax mën ngeen ma fay?" Ñu ne ko: "Mën nañ la fay." "Ñaata ngeen may fay?" Mu wax leen ay millions yu bëri. Ñooñu ne ko: "Waa, dinañ la ko fay." Mu ne presque, ñu wax ko presque ay ñii ne 150, ñii ne 200 ba 300 millions. Mu ne nangu nañ ko ko fay. Ñooñu ne ko: "Waa, léegi boo duggee, boo fanaanee ba suba ñu fay la sa 300 millions." Waa ji dugg. Mu ne guddi gi biñ ko dencee ci timis ba ay 2 heures du matin, ñu ngi koy laaj rek: "Sa jaasi ji, foo jëlee jaasi ji? Bant bi, foo ko goree? Ku moomoon bant bi? Ku moomoon garab ga? Ku nangam?" Di ko laaj, di ko laaj ba 2 heures du matin. Ñu ne ñu jóge fa 2 heures du matin ba 4 heures du matin, ñu lopp di ko laaj: "Sa buum bi, foo ko jëlee? Xaalis ba nga ko jëndee, nangam nangam." Mu ne ñu jógee ci 4 heures du matin ba heure bi ñu ko dencoon, ñu koy laaj: "Sa mbaam mi, foo ko jëlee? Loo ko doon jox mu lekk? Foo jëlee xaalis bi?" Nangam na, di ko laaj, di ko laaj, di ko laaj ba mu yàgg, ba fajar jotee. Mu ne dañoo ñëw pour ibbi bàmmeel bi, dañoo ibbi rek mu daw. Gars yi dee: "Taxawal, taxawal, kaay ñu jox la 300 millions yi, nangam nangam." Mu leen ne leen: "Li ngeen ma waroon jox yëpp jël naa leen, baal naa leen ko, dem leen, man soxlaatuma ay millions, parce que liñ ma def ci guddi gii nga ma tëdd fii, ci sama buum bii, sama sémmiñ bi ak sama mbaam mi, ñu laaj ma ci àdduna ak lu ci biiram. Waxuma la kon bu ma jëlee leneen comme 300 millions yi, kon fu ma koy waxee?" Gis nga, gëm Yàlla. Nañu bàyyiwaat suñu xel, ragal Yàlla, topp Yàlla. Loolu laa ci amoon lu may wax. Léegi nag bu subaa, incha Allah, ci même heure dinaa ñëwaat waxtaan ak yéen ci Conseil constitutionnel, liste Yewwi Askan Wi fii à Dakar. Bu ma ci jógee, wax ci parrainage Benno Bokk Yaakaar, Benno Tas Yaakaar. Bu ma ci jógee, wax ci Conseil constitutionnel, li ma xam ak li ma gëm. Li ma gëm nag laay wax, ragaluma, indiwuma xalaat kenn, sama xalaat, te kenn mënumaa tere wax, kenn mënumaa tere xalaat, kenn moomuma, moomuma kenn. Waxuma nag li may wax dëgg la, mais li ma gëm laay wax. Mun naa juum, du ma ko weddi. Mun naa wax loo xam ne amut, du ma ko weddi, mais la ma gëm ak ni may gis ak ni may analyser rek laa mën a wax. Loolu incha Allah bu subaa ci même heure dinaa ñëwaat wax ci liste yi Yewwi Askan Wi, parrainage yu Benno Bokk Yaakaar bi, dinaa ñëw ci wax ci Conseil constitutionnel, incha Allah. Wa asalaamualeykum. Diagne Solution Médina, membre Kulikot, di ñaanal ñëpp, di baalu ñëpp àq. Ñëpp nañu rafetaatalal soow mi, ñëpp mën cee naan, jàmm am ci réew mi. Mais li ñu gis, buñ ci continuer, dinañ gis leneen lu ñu dul neex ñun ñëpp, parce que ñun ñëpp sénégalais lañ. Te li ñu gis muy raam nii ci ñag bi la jëm, te ñaanuñ Yàlla mu jëm ci ñag bi. Loolu laa amoon lu may wax. Nañu delluwaat seen xel. La police républicain, la gendarmerie républicain, l'armée républicain, ñu ngi leen di ñaanaat ngeen ànd ak sérénité, ànd ak dal, ànd ak xel, ànd ak lépp loo xam ne lu baax la. Ñu bañ leen dugal ci benn manipulation, dugal leen ci benn xat-xat. Loolu laa ci amoon lu may wax. Wa asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.